Président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko dañu war a tàqalikoo. Du samay wax. Asalaamaaleykum mbokki internet seen xibaar TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax ne bu leen fàttee abonné te ngeen di bës cloche de notification bi. Lii nga xam ne wax nañ ko nag, muy président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko dañu war a tàqalikoo, du samay wax. Ki ko wax mooy Madiambal Diagne. Madiambal Diagne kon mën na ne jàmbati na, ndax Madiambal Diagne nee na ki nga xam ne mooy premier ministre Ousmane Sonko day gêner président bi Bassirou Diomaye Faye. Kon moom ba tey déggagul lan mooy Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Six ay neuf, neuf mooy six, boo si doxal mu dem. Kon nag ki nga xam ne mooy Madiambal Diagne ba tey mu ngi continuer si manipulation yi nga xam ne moom lay def. Kon ñu dem déglu ki nga xam ne mooy Madiambal Diagne te ñëwaat.
Dañ ni xëy na Ousmane Sonko ko tax a falu daa goreeti. Xëy na sax ñàkk Ousmane Sonko loolu lay wutaan joteeg Bassirou Diomaye Faye, ñu ni daa goreeti. Waaye fi mu toll nii nag, la coupe est pleine. Fi mu toll nii jàpp nañ la coupe est pleine. Jàpp nañ li fi Ousmane Sonko def Bassirou Diomaye Faye ci ñàkkal ko fayda, ci ñàkkal ko worma, ci à la limite ci toroxal ko, ëpp na. Ba tax na nag tey man wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla, yaakaaruma ne lii mën naa continuer. Man yaakaaruma ne lii mën naa continuer.
Su Continuer wul, lan mooy am?
Mais xanaa bu ko xanaa ku nekk seet seet noo taxawee. Mais daal lu den daal yaa moo mën a nekk. Ousmane Sonko soppi ko, soppi doxalin, soppi jikko. Bu dee majorité bi nekk na ci loxoom pour mën a continuer liggéey ak Bassirou Diomaye Faye, mais lu ko mooy du mën a continuer ak moom, wala Bassirou Diomaye Faye démissionné bàyyi ko place yi boobu. Réew mi daal, président de la République bi ngi tudd Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom lañ takkal suñuy lenge, mooy suñu président de la République. Kon nag ba keroo muy démissionné, mooy président bi dafa war a matal, jël ay responsabilités.
Mais fi mu toll nii loolu moo amul nag.
Waaw, mais loolu moo amul, moo tax ma ni ko war naa jël ay responsabilités. Bu ko jëloon, du ma ko ni war naa jël ay responsabilités. Ousmane Sonko laa fi mas a toogal benn yoon, 2013 la woon. Booba moo sàkk woon gis ma pour waxtaan nag man, di ma laaj xalaat ci projet politique bi mu bëggoon def. Benn yoon la mas a doon, amatul.
Kon ñoo ko déggandoo, gis nañ Madiambal Diagne li nga xam ne wax na ko, muy manipulation yi ba nga xam ne si la nekk ba léegi, ndax Madiambal Diagne mënul gëm ne président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ba léegi mën nañ ànd. Moom daal nee na fu ñu jaar ñaar ñi dina leen tàqale, ndaxte dafa doon loo xam ne lu leen di gêner, muy réew moo xam ne mu ngi dox, réew mi fa séenee tegu si tànk yoo xam ne tànk yu wóor la, ñu nekk si yoon bi nga xam ne mooy yoonu développement. Mu doon loo xam ne nag yàggoon na fi ay pratiques yoo xam ne ay nit dañ fi nekk, moo xam journaliste nga, moo xam sëriñ nga, moo xam ku yor baat nga ndombal baat loo xam ne soo waxee dañ la dégg, ngay chantage li nga xam ne mooy gouvernement bi fi nekk, maanaam ñi nga xam ne ay homme politique lañ. Loolu nag kii di Madiambal Diagne nekk na nit boo xam ne mënatul am loolu, ndax dañ ko doon jox ay millions, di ko jox ay milliards si bind boo xam ne daf koy bind wala wax joo xam ne daf koy wax pour fenal ay nit yi nga xam ne ay gor lañ, wala mu waxal gouvernement bi loo xam ne neex na leen. Ñi nga xam ne nag ñoo fi nekk muy tandem Diomaye Sonko, ñoom gëmuñu loolu, ndax dañu ñëw indi li nga xam ne mooy jub, jubal, jubbanti. Réew mi nag ñu taxaw ne nit ñi dinañ jub, ñuy jubal ak jubbanti. Si jubbanti bi nag si lañ nekk nii, ndax réew mi li fi dëngoon dafa bari. Ndax gis nga Madiambal Diagne, un simple journaliste, mu taxaw mun a am ay milliards, am ay immeuble si Sénégal. Loolu nag lu ko waral muy ay mallette yoo xam ne dañ ko daan jox. Ku ko daan jox muy régime yi nga xam ne ñoo fi jaaroon, ñii nga xam ne tey ay kuluna lañ, ku leen waxal lu neex wala ku leen tagg rek wala ku leen fenal ñu jox la xaalis. Ñoom nag mënatuñ am loolu si gouvernement bi. Moo waral ku si nekk di jëfaru ak ay jëf yoo xam ne def nañ ko. Ndax kii nga xam ne mooy Madiambal Diagne, jëf yu ñaaw yi nga xam ne ñu ngi ko siy tudd muy Fulbert Sambou ak Didier Badji, ñuy wax ne am na lu si loxoom laale. Man nag damay jàpp ne looloo tax Madiambal Diagne bëgg a anticiper li nga xam ne mooy ay convocation wala déferment, ndax moom mbir moomu su jëmee kaw doon na li nga xam ne mën na see tëdd. Looloo tax nag boobu ba léegi mu ngi wax, mais wax ji muy wax yépp ñii dañu mel ne ñu ko déggul. Ñun nag ñu ngi yàkkamti ñu convoqué Madiambal Diagne si affaire Fulbert Sambou. Loolu nag nañu def ndànk rek, ndax justice bi moom képp koo xam ne am na loo fi jëf lu ñaaw, dinañ la topp te dinañ la traquer te di nga rendre compte li nga xam ne moom nga doon def. Xëy na nag ñun ñoo yàkkamti, ndax boobu ba léegi gis ñu Madiambal Diagne fu ñu ko convoqué. Mën nañoo wax ne kon looloo tax Madiambal Diagne jëfru pour ñu convoqué ko. Moom nag mu ngi wax ne président Ousmane Sonko doon na ko woo pour gisee ak moom. Madiambal Diagne, président Ousmane Sonko bu fekkee daf la bëggoon a gis, c'est parce que dafa yaakaaroon ne ku baax nga, honnête citoyen nga. Waaye nag bi mu la xamee, faalewu la, tudd la. Moo tax sa sortie yi nga xam ne mujj na yépp nga koy wax.
Da ngay wax ne président Ousmane Sonko doon na sàkku pour gis la, loolu mujjul antu. Ngay wax ne bu fekkee ne Diomaye moo la bëgg a gis, le président Diomaye Faye moo la bëgg a gis, loolu dina yomb, waaye bu dee Ousmane Sonko mënul nekk. Président Ousmane Sonko du sa nawle, soxlawul gis la, ndax nit bu mel na yow xawma si Sénégal lu ñuy soxla pour gis la, ndax jàmb dong nga fi ne. Nit boo xam ne nag dafay jàmb du wax dëgg, ndaxte nit buy jàmb moom mbàq yeeg puubu kaña yeeg neefare yeeg yëpp si bokk. Moo tax yow sa baat wala sa xalaat soxlaatuñ ko si Sénégal, ay xalaat yu bees la ñu soxla. Kon sa wax jooju ay neefere la, demal nga teg ko de côté te xam ne tôt ou tard di nga wuyu justice, ndax loolu ngay bañ, loolu ngay daw, moo tax ngay provoquer pour ñu convoquer la, pour nga mën a divertir nit ñi, def say jeu de manipulation ne ñii dañ fee nekk pour si acharné wu si askan bi. Waaye li ñuy wax nag mooy que ni justice moom am na fi, ndaxte liberté d'expression aussi am na fi. Bu leen sukkandiku si yenn kàddu yi pour bëgg nit ñi tëj leen ngeen mën a toog di yuux fu nekk. Fii otage politique amu fi te du fi am. Ñu dem si cas ki nga xam ne mooy Moustapha Diakhaté aussi, ndax gis nañ ñëpp di si bëgg a sukkandiku, ndax Moustapha Diakhaté gis nañ ne mag la boo xam ne lu ko neex lay wax. Loolu nag yàgg na si moom, ndax nit moom ni nga juddoo wala ni nga nekkee ndaw noonu ngay màggataale. Moustapha Diakhaté naqaru àdduna la amee. Li ko ko teg nag du président Diomaye moo ko teg wala le premier ministre Ousmane Sonko moo ko teg boppam, ndax moom dafa dàqlu woon président Ousmane Sonko si fonction publique bi mu nekkoon. Kim dàqoon tey fexe ba ñu fal président, muy président Bassirou Diomaye Faye, moom mu wëlbatiku nekk premier ministre tey di doxal nag doxalin boo xam ne bu mucc ayib la, ñëpp a si kontaan. Ki si kontaanul nag mooy ki nga xam ne dafa bëggoon président Ousmane Sonko torox, far Yàlla yëkkati ko, ndaxte Moustapha Diakhaté yi toroxtaange la yéene woon premier ministre Ousmane Sonko, far Yàlla yëkkati ko. Loolu nag la ñuy wax ne ku muñ muñ, te Yàlla mooy xool li ko neex mu def ko jaamam. Comme xool na président Ousmane Sonko wala premier ministre Ousmane Sonko def ko li ko neex. Lii nag soo bëggee dund sa xol neex, da ngay nangu ndogalu borom bi. Kon nag li nga xam ne moom la Moustapha Diakhaté wax, képp koo wax sim réew di xas président bi wala ngay xas gouvernement bi, dañ la war a teg si yoon, ndax président moom président la te dañu war a honorer suñuy président. Waxuñu kenn bu mu wax loo xam ne dëgg la wala mu wax loo xam ne d'accordul ak gouvernement bi lu mu teg, waaye lépp looy wax na nga ko teg si yoon, teg ko si lu jaadu. Kon nag li ñuy wax rek mooy képp koo xam ne nekk nga si réew mi, li ngay wax boo ko tegee si lu jaadu doo am ak justice benn affaire, waaye li ngay wax soo ko tegee si reewande, justice bi tegaat la si yoon. Ku def injustice, justice bi dalay teg si yoon. Ku jéggi yoon, dañ lay tegaat si yoon. Kon seen xibaar TV la, bu leen fàttee abonné te ngeen di bës cloche de notification bi.